Bamba day wax mag ñi bëgg gu ko Cheikh Ibra Fall bëgg, bay wax ni daa xam fa ma Yàlla teg mu teg ma fa, moo tax ma teg ko fu ma tegul kenn. Ngir firndeel loolu mu rëdd aw rëdd moom sëriñ bi jàll si biir na rëdd bi ku ko jéggi tàbbi sawara. Nees tuut Cheikh Ibra Fall jóge fee di ñëw, mag ñi nettali Cheikh Ibra Fall loolu. Cheikh Ibra Fall na doom wax ngeen dëgg, sëñ Bamba lu mu wax dëgg la, daal di jéggi rëdd ba daat koy far. Sëriñ bi génn dajeek moom na ko Ibra Fall, mun ko Mbàkke, mun ko xanaa waxuñu leen li ma leen wax? Mu ni Mbàkke wax nañ ma ko de, waaye man bëgguma aljana, bëgguma la ngir bëgg aljana, bëgguma la ngir ragal sawara, dama laa bëgg rek te Yàlla tax. Moo tax waykat ba wax ni Cheikh Ibra Fall raw nay maasam te deefu ko jot, Bamba ko seppi mu raw yaaram bi nam Fall. Inna cheikhi wa asxaabi cheikhi mahan ñooy say jaraaf nga di cheikh yaaram bi nam Fall. Daal ne inna rijaali si daal di mukrimina mahan làmboog nañu ak yow ngóob leen cheikh yaaram bi nam Fall. Moo tax waykat ba daal di wax ni géejug cofeelam, géejug njëfeelam, làmpum ngëneelam moo tax mu xëy fas. Yaay leeru Baay Faal, nee laa la Baay Faal, ku mel ni yow Fall kenn mësu koo gis.